Demam nga ump na mindéef te um na bopp kuy mindéef ku dul malaaka ya ko wuuf ak Yàlla ak ñamu ko wax. Yoneen ba ak ëhlu Badar yori mbiram di ko defar. Moo tax xamee su ca lu wér demiinu yoneen la ko jox. La dala Njurbal ba këram malaaka ya sappe ni gorom. Di ko bijjanti di gërëm te di ko sabbaal di ko jox. Way deeye jokk woon fa moom te nekk bar sàq ne xiim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada, sayyiduna Muhammadin wal Ali wa sahbihi sawin nawali wali. Barke borom Taïf. Am bas fas yéene ànd ak yéen incha allahu rabbi lenn ci xew-xew yi nga xam ne mi ngi am ci yoon bi, rawatina semaine bi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Ñoo ngi ñaanal fadilatu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi lool Mbàkke te mooy ko wér. Waaye itam di ñaanal ki nga xam ne mooy jëmmi Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim, muy Serigne Ahmadul Muxtaar, sunu borom yàggal ko fi Mbàkke te may ko wér, ndax liggéey bi lépp Mbàkke ci kilifeefam la tege. Waaye itam ba mu ci amee ndigalu kilifaam di Cheikh Mouhamadul Muxtaar, Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne tey mooy jëmmi Cheikhuna Ahmadul Khadim, ñu ngi koy ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool te am wér. Soññe ki soññe bu am solo, yëkkati ki teraanga ju bari teg ko ci loxol Serigne Ahmadul Muxtaar, ñu ko nañu ko waajali bis bi. Bis bi mooy lan? Mooy 100 at ginnaaw bi Cheikhuna Ahmadul Khadim ñibbisee Touba, muy 1346 hégire, 1446, donc 100 ans jour pour jour dans le calendrier musulman bi nga xam ne Serigne Touba Khadimu Mustafa wàcc na ab liggéey, donc muy centenaire di ab siècle. Kon mu yemoo kon ak 20 fan ci weeru Tamxarit 1300 446, waaye nag war a doon le 26 juillet incha allahu rabbi 2024. Ñu koy laytaay nag jotaay yi nga xam ne bii tey mooy bi nga xam ne bokk na ci yi koy ubbi. Di ci ziyaare bu baax comité d'organisation bi nga xam ne Serigne Cheikh Abdoul Ahad moom Serigne Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma taxaw na ci taxawaay bu am solo, àndoog ak mboolem njabootu Daaru Xudus gépp, la ko dalee ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma ba ci Serigne Fallou di caatum Cheikh Moustapha, ñoom ñëpp seen taxawaay ràññeeku na ci. Waaye dem mboolem presse bi tamit taxaw nañu ci, ku mel ne Touba Vision, gis ngeen liggéey bi nga xam ne boobu léegi ñu ngi ci. Ñu fas yéene rek jàngatale li nga xam ne moom la ñu fas yéene dundalee centenaire bi ci ay programme yu fasantikoo, waaye itam yoo xam ne dañu ko décentraliser, mooy dañu ko yóbbu ci ay gox yu fasantikoo, te xam ne Serigne Touba yoon bépp ñoo ko, àdduna bépp ñoo ko bokk, te xam ne Serigne Touba murid yëpp ñoo ko bokk. Kon ci la ñuy ubbee travaux yi incha allah. Ñu ngi nii dans l'enceinte de la salle bi nga xam ne moo ne ci kër Serigne Touba Khadim Rasoul fii ci Daarul Manaan. Dans quelques instants les travaux vont démarrer sous l'égide de Cheikh Ahmadul Muxtaar mi nga xamante ni moom mooy xalifa Cheikh Mouhamadoul Moustapha. Yoonu murid yëpp teew nañu, njaboot gi yëpp teew nañu. Ñu gën cee ràññee nag njaboot Cheikh Mouhamadul Amine Bara, ndax ñëpp xam nañ ne Daarul Xudus mooy guy mbind, guy mbind mooy Daarul Xudus. Maa ngi seen léegi Serigne Cheikh moom Serigne Abdoul Aziz Bara ak dend ak rakam Serigne Sidi ak njaboot gu fasantikoo incha allah, ñoom ñëpp ñu ñëw rek. Seen naa fi léegi Serigne Jili moom Cheikh Mouhamadul Moustapha Fadilou di ab xalifaam, mu taxaw taxawaay bu am solo. Xanaa ñëwala nag ci ab jàngat ci ni ñu fas yéenee dundalee bis bi, ci gàttandee ko ay lenn ci ay jotaay ni ñu ko leerale dem rek ci Sen TV ak ci bande annonce bi. Ñu fas yéene ko tàmbali tey fii ci Daarul Manaan incha allah rabbi. Ci kanam tuuti daañu tàmbali programme bi. Ki koy ubbi nag mooy jëwriñ ji nga xam ne mooy Serigne Ahmadul Muxtaar incha allah. Tam bi nga xam ne tey moom la ñu taamu war ko ubbee mooy la personnalité multidimensionnelle de Serigne Mouhamadul Moustapha, mooy maanaam taxawaay bu fasantikoo bi nga xam ne jëmmi Cheikh Mouhamadul Moustapha am na ko ci lii nga xam ne mooy événement bu rëy a rëy, mooy ñibbi ci Serigne Touba Touba, te mu taxaw ci ba mboolem ndigal yi ko waajuram digaloon fasatul benn yoon, muy taxaw bu am solo, muy sens responsabilité te xam li nga xam ne dénk nañu ko. Li nga xam ne moo koy ubbi ginnaaw incha allah mooy bu ñu ubbee jotaay bi ci ñaan, maanaam dalal gan ñi jàmm, danañu def une conférence bu am solo boo xam ne Serigne Moustapha Diop Cheikh Khoudia moo koy def, def ko ci formation et œuvre scientifique du Cheikh Mouhamadoul Moustapha. Suñu ci jógee, la dimension spirituelle mooy tolluwaayu Cheikh Mouhamadoul Mourtada, Cheikh Mouhamadoul Moustapha, baatin bu rëy bu rafet bu yaatu ba ak xam-xam ba, ki koy waxtaanee mooy Serigne Ahmadou Mbacké Darou Mouhty. Bu ñu ci jógee, dimension sociale ak leadership, ndax kenn ku ne xam ne ni Cheikh Mouhamadoul Moustapha incarné na leadership boo xam ne nii c'est incontestable, rawatina ginnaaw nekkuk Cheikhuna Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha ci ni mu taxawee ci andi Serigne Touba Touba te xaddamul na mu ko sàkko woon. Ki koy def conférence bi mooy Serigne Moustapha Diop Ndar. Bu ñu jógee ci ñetti waxtaan yooyu, dañu def benn pause incha allah, dem julli ji xewlu. Suñ ci jógee rek incha allah, dans l'après-midi vers 17 heures, am na yeneen ñaari thèmes yu ñu war a traité.
Muy les sites religieux de la ville sainte de Touba, muy maanaam barab bi diine yi nga xam ne barabu am wàccuwaay yi nga xam ne nee na ci biir Touba. Ki nga xam ne moo koy def mooy Serigne Fallou Bousso Hassan. Bu ñu ci jógee, dañ def enseignement du Saint Coran et des sciences religieuses dans la ville sainte de Touba, muy njàngaleem alxuraan ak xam-xamu diine ci biir Touba. Ki koy def mooy Serigne Khady Diakhaté. Kenn ku ne xam na taxawaayam si liggéeyu Serigne Touba bi. Loolu mooy jeexal journée tey bi, incha Allahu rabbi. Ñu war a noppalu suba, ginnaaw ëllëg di altine, ñu war a dem fee nga xam ne moom mooy Louga. Bu ma duggee Louga nag, faaw ma siyaar sama sëriñ, Sëriñ Xaadim Mbacke moom sëñ Mbacke Mouhamed. Maa ngi lay siyaar baax siyaaram Mbacke Bala, incha Allah yaay daloo ganu Cheikhul Khadim. Ñu ngi lay siyaare bu baax Mbacke Bala, incha Allah. Kon Louga la ñu fas yéenee dem altine ak jàmm. Programme bi nag ci ngoon gi lay doon de 16h à 19h. Ginnaaw ba ñu ubbee jotaay bi nuyoo, danañu waxtaane thème bu am solo, muy le rôle de la communauté mouride dans l'unité de la oumma islamique, mooy taxawaay bi nga xam ne yoonu mouride am na ko ci mbooloog l'islam. Ki koy waxtaan nag mooy Serigne Bassirou Mbacké Thioro. Beneen thème bi mooy le travail licite dans la doctrine mouride, mooy faggulu leew ci njàngaleem Cheikhouna Ahmadul Khadim. Ki koy waxtaane mooy Serigne Cheikhouna Bousso Cumbuleen. Loolu lépp nag mi ngi amee fii nga xam ne moom mooy Kër Mouhamed, jàkkaarloo ak palais Alaaji Djily Mbaye. Donc loolu mooy taxawaay yi nga xam ne dana am incha Allahu rabbi altine ak jàmm. Programme bi yemul foofu. Suñu jógee altine, daañu noppaloo ab diir, waaye dem nag fi nga xam ne mooy al Buqaatul Mubaarak, muy njaareem nga xam ne fa la lépp amee woon, ni ma ko waxee, fa la bis bu tiis bu metti ba amee woon, waaye di bis bu xéewale, ndax Serigne Touba daf ne woon: maa ngi ñaan sa borom bis bi nga xam ne moo gën ci samay bis, muy bis bi may dellu si ci moom. Kon le 19 bi nga xam ne ca laa moom mooy le 19 juillet 1927, bisu 19 boobu dañ koo jagleel njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina. Ñu ci ziyaare bu baax Serigne Amdi Modou Mbend bi nga xam ne ku nekk xam na digganteem ak Daarul Xudus, kenn ko xam ne digganteem ak kër gi. Incha Allah ñu def ko bisu zikrullah, bay jaboot bàyyee ko, jagleel ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Incha Allah bu ca ëllëg saa di le 20, am na ay waxtaan yoo xam ne programmé nañu ko, incha Allahu rabbi, bu 16h jotee ba nga journée, waaw, le 20 juillet bi, prière bu ñaa bu ñu ubbee cérémonie bi, danañu waxtaane 16 at yi Serigne Touba nekk al Buqaatul Mubarak.
Feesal na yaari feggu ya. Ma wax la lëf ca lam yaxal, fesal jalooreem saxal, lisaanu xaale na waxal, ma wax lu fuq nopp ya. Ca wam sisin la Bamba dem ba wam tashin atum renam, 100 at yu feesa ndam, yéeg na ca sangub xarnu ya. Ku samp mbir di ko lawal 100 at te daanuwul, bakk la war na say gémél, yelloo nga mboolem takk ya. Tuubaa ngi raw na capital, jumaam ju mag ji yaa ko yàll, indil ko raay bi am di daal gàddu nga ngën ji raaye ya. Saytu nga yoon wi bam taxaw, nga xàll ngir mi ñépp aw, wooteel ko ñépp wabbu ñëw, jaaraama wut nga lambu ya. Màggal gi indi nay arab ak asiya ki ñuñ Europe, wallaay kenn du la xarab ëllëg fa gaay yàlla ya. Bis mi la yàllay dimbulee, bis mi la yàllay jéggalee, bis la bu yàllay séddalee ay may ca gaay yu fekke ya. Bis bi la jar na war ci gaal di joow ba tabbi Sénégal, Mare Guinée ci Portugal ñëw nañ ñi gaay yi Gambie. Bis bi la waa jar na war njanaaw, bis bi la jar na war njanaaw mbaa ropp laan yu dëkk naaw, ngir man di teel a wuy si gaaw, fëx leen te jàjj sall ya. Jar nay fandaañu dox ci naaj bëréer ca màndig ya di laaj, bu dikkatee na ngeen ko waaj, moo jëtt bis yu mag ya. Am di ko woote neel bërit 20 fan ci tam xarit, bokk ak jàmbur ak xarit bu kenn geesu ngant ya. Cheikh Moustapha du woote neen, bul wuute lii du neeni neen, te lam cëlam du ngeen ko séen, faddu na guddi baaga ya. Cheikh Moustapha du woote neen, bul wuute lii du neeni neen, te lëm cëlam du ngeen ko séen, faddu na wuggi baada ya. Xam-xam ba raw na seeni daa, xàmmee na sunna toog bi daa, kàngam bu rëy la moonu daa ubbee masal yu lënt ya. Ak yeewu jot na, yeewu leen, gëmmentu wey na gimmi leen, bu leen tàngam lu wuy si leen, roy leen ca gaayu yegg ya. Amoon na gaayu yàlla yee ba tax na bis bi bu mu ayee ñu wuy si lëf di leen téye ci yàlla gaayu yeewu ya. Amoon na gaayu réer a réer ba bis bi mës la tax ñu buur neenal ko, doy na ñàkk muur law la ma gaayu réere ya. Jaaraama mbër ma ko tëroon, xarnu bi mat na sëkk ren.
Wallaahi xamdi yaa diroon yaa gétti peer yu gudd ya. Sab samp mës la dang daay, sa mbaar mi aw jënam du naay, giñ naa ne yaa rëyug walaay, ràngoo nga pël yu tedd ya. Yaanu jëmal jaw fal fara, te yaanu tàggaleeg mira, yaa tax ba nuy sori dara, fab kaala teg ca wagg ya. Géeju ngërëm nga yaa ko xuus, yaanu duyal bagaan yu fees, te yaay borom daarul xuduus, dundal nga mboolem njënd ya. Saw ŋàññi rot na yaa di mbër, yaa namp yaari weni ngor, say ndëggu dar na sax na yaa ko dar ca pays buur yu fadd ya. Saw ŋàññi rot na yaa di mbër, yaa namp yaari weni ngor, say ndëggu sax na yaa ko dar ca pays buur yu fadd ya. Sa baay ba yaa ko tërbiyaal, njaboot gi yaa ko tarxiyaal, wootem bu rëy bi yaa ko yaal, siggil nga mboolem mbokk ya. Jikkoy yeneen ba ngay daloo, koddum sa baay ba ngay soloo, jaaraama njool amintaloo, siggil nga ndaam ak kokk ya. Bamba la rang ma ñu teey, waajal la jox la ab liggéey, yaa gàddu waayow néegi seey, womat nga doomi ceddo ya. Sa baay ba am na lam bëggoon, woon sisi yow la fi tegoon, cax la ca buntu bam gegoon, yaa dégg cax yu nëbbu ya. Mat na xalifa mat na doom, yilif na ñépp ngir jikkoom, mbër yépp xam nañu cëroom, moo mën a jiite dann ya. Njurbel la Bamba laxasoo, mbër yépp dal di jaxasoo, keroog la Moustapha fasoo mottali mboolem dénk ya. Wan si tax na ñépp tiit, demam gi tax na ñépp tiit, budul ko nag kii ko fi wóot, kon yol mi dem ca géejo ya. Dig na ma wax la ak demam ak mag ña teewe ay mbiram, waajal ko def ko ca këram keroog te faatuñ waxtu ya. Guddi àllarba lañ ko fat 20 fan ci tam xarit, war sa si tàbbi nañ nawet, murid ya xuus ca deq ya. La xew keroog fa Njurbelaa tax na nu fàtte Karbala, ngir kanu daa keral balaa fàgg na tàggoog soppe ya. Yaari Muhammadun yoon xejjam ya ñoo ko waajaloon ak dëgg nii ma ñépp miin, te ndoxi raw na gàdd ya. Cheikh Xari Jeng ma sant Jóob moo leen ñetteel Bambaa ko sóob, yitteem ja rëy na mas la diib ci Yàlla gaa yu sàmm ya. Xoqal bu kaaw maa ngi jooy boobee ba tey ba foofu ni wooy, deman gi tax na ruu yi gooy fuñ dee te raase xont ya. Ñu daal di gaare ab dalay ca kër ga teg ca jooje waaye keroog la am di wuutu baay te moo yebal way gunge ya. Bambaa ko woolu cib jotaay dénk ko naa ko rikk waay, bis booba Tuubaa la luxaay bu mu tee ma dem ca njënd ya. Yen ko fa yen bu rëy te diis, loolaa waral bis bam ne diis. Cheikh Moustapha dikk ne suus muñ ba defal ko dénk ya. La daam ajoon ci ak ñëwam Tuuba mënee su koo xalam, am di defal ko ak bëggam màggal gi loolaa yilla ya. Keroog la Moustapha yebal juróomu góor ñu dal ko jël ci aw defin wu xel dajul, dem nañ mu jiitu yëngu ya. Sëriñ Basiru mooy imaam, njool soxna Fatima du maam, moom lañ yebal mu indi daam daamar ji xet ci àll ya. Ànd ak Muhammadul Amin ak tanbax yi ciy war a yoon, Sëriñ Matar Si lang ci woon, Cheikh Xari Jeng ci ànd ya. Bunt ba maam Cheikh Ibra Fall yettoon ca sawu kër ga daal fa la ñu jaar, ma ne ko Faal yaa yàgg dégg junj ya. Watab Sëriñ Balla ba riir du ci sa jiitu dib sofeer, dolaay baa ñëwoon ca biir raw nañ te taaluñ lamp ya. Bi lépp sofeer yëgul tinul, murit ya ñoo ko nax asal muy fas da ay bagage la jël, xanaa bagage yi Yàlla ya. Cheikh Moustapha yónnee fa ndaam ak Cerno ak gere imaam, ne leen na ñépp seeru ndaam, mag ñépp ñal gu guddi ya. Cheikh Abdoulaye Diop taxaw, sëñ Maamuram Njaxate ñëw, ñu àndandoog Cheikh Ibra Ndaw gas kër gu mel ni laxdu ya. Cheikh Mbacke bu sa jóg taxaw jullee ko ñépp ne selaw, te feeñaluñ fa jëfi ndaw, rëtuñ ba sank suna ya. Bam sëlmalee la daldi buur wàcc ca pax ma mel ni weer. Cheikh man Lamin Gay dem ca biir Cheikh Mudu Ndumbe sang ya. Yaari Muhammadu yi jël jëmmam ja jox leen ko ñu jël, jébbal ko Yàlla miy dogal, keroog la tàggoog coono ya. Cheikh Mudu Ndumbe waayi saam moo mujj génn pax ma naam, moo mujjalal yaramu daam, jëwriñ la wóor na dongo ya. Sëriñ daam nag bëggam def na ci xol yi gépp ngëm, dem na ba delsi ci dëkkam, desul ci àll Kongo ya. Inna lillahi yooni yoon, inna ilayhi raji'un. Bisub keroog ña fekke woon riisoog nañoo malayka ya. Bisub keroog ña fekke woon riisoo nañoo malayka ya. Maam Cerno teew na boobu bis, Mësula am ci seeni bis. Demam garaw na mépp mbas, yëngal na ruu yi xejj ya. Alxaaji Fallu ngën ji doom ñëw na te andiwul sagoom. Bisub keroog bër yépp a luum, la xew xajul ca bopp ya. Cheikh Abdoulaye bawoo fa ndaam, murit bu saadix la fa daam. Cheikh Yeddu Jaañ, sëñ Moodu Laam, Cheikh Assu Juuf ca sapp ya. Sëriñ Momar Bay Siise Jaas, Cheikh Moodu Mbay coloon ne jaas, sëriñ ma joobam tabbi baas, yéemal murit yu dëggu ya. Cheikh Baara Sill Baara Faal, fego murit ya Cerno Faal, Muhammadun Saadix ba Faal ci Yàlla gaa yi Bamba ya. Sëñ Saadix ak sëriñ Abbas mbusooba yooyu ñëw di raas, tee ma ne woy woy ma ne baas, Ahmadu jooy rek dongo ya. Xanaa ñoroon Cheikh el Xadim Njurbel la des ñoo gën a juum. Firnde ngi nii te duñ ko miin, kuy wax naa di firnde ya. Bis bii la am di woote woon, bis bii la am di woote woon, te ànd ko ña fi ne woon. Ca Chamsasin la ko sosoon, moo gétt bis yu mag ya. Màggal gi moonu ko digal, dinu ci waar ak a digal, ngir bëgg noo fegal mbugal, bu leen di fàtte dénk ya. Defin wa jar nay fàttalee, ci Alxuraan lay tàmbulee. Bul fàtte nam ko toftalee, booleeg durus xasida ya. Sëñ Masamba ay sa jéey lay jiitaloo bi lépp liggéey, bàcc ko maay ba mës liggéey, mooy jekk jiite jukki ya. Ñalantu kaamilam la saam ca biir barab ba neema naam. Koñ bu ne aw nit ne fa kaam askii ci njàngum dongo ya. Ñu tas fukkam yu topp yaar, jukki ko jox ko ay xiyaar. Ñu sax ca mihrab ba di gaar, durus ba dégg noddu ya. Ñu dalu tas fukk ak yaar, jukki ko séddale kibaar ca biir jumaa ja foofa jaar, gis leen ca fenku keno ya. Yenant ko ña foofa aw, teg nañ fa gaa yu fa taxaw. Guddeem nga kenn du ca nelaw, foo tollu dégg kaddu ya. Jës bul xulóob muqaddimaat mawaahi bokki mimiyaat. Ñu jox ko gaa yu neexi baat, ñu géew di jàng tagg ya. Daarul Xudoos fanaane riir, zikroog salaatu kenn du ruur. Ñelay fanaanee joxe reer, njàng ma ànd ak bernde ya. Yelay kuréel ña ngay durus, yelay kuréel yori kurus. Xam ngeen ne am di lii mu sos xaw na ca xalli sunna ya. Bu ñu xëyee di ko ziyaar, mu nuy digal te dul waar. Fàttali yoon wa Bamba jaar ba jiitu gaa yi Yàlla ya. Te nee na waaju fi fanaan set nga ci bàkkaar ak i daan. Te loolu nee na moo ko ñaan ba mu am ca ñaan yu nangu ya. Te nee na waaju ñàkk paas ba mën na ñëw Tuubaa ji taas, na jaay mbubbam te wut ca paas, ndem am na ñaari mbubb ya. Te nee na waaju ngant tax ba mën na ñëw Tuubaa na dox aw yoonu Tuubaa ba marax, mu toog dundal fa guddi ya. Ku ngobbu addiyam di ñëw, gis am kemam mënu la ñëw, na ko ko jox ñu ànd ñëw, saa soxla moo di jëmm ya. Nee na ñu doon gunge si daam min jundi am laakin azam. At mu ne ñépp ay ñëw ne kaam màggal si ànd ak dongo ya. Te daana dig la ñuy bale dëkkam bi buub ko dajale, ngir bis bi Yàlla day bale bakkaari gaa yu taq ya. Réewi Europe yi wuy si leen, réewi arab yi wuy si leen, donay xadiimu woona leen, bu leen tangam lu woote ya. Bu leen gëlëm ba ñàkk muur, bu leen nelaw ba fandereer, bu leen di tëx tëx lu ba réer, ñaccaar du mel ni gumba ya. Faral taxaw Ahmadu Baas, cofeel gi rekk moo la daas, te xam ne doo wayaka taas ba jot fukki li mata ya. Cheikh Moustapha di mbambulaan, duusam yi ëpp nay bagaan, moo tax ma jóg di ko dagaan, pal ya ca waggi xejj ya. Ahmadullaha fil xitaam laay mottulee samay kalaam, musallin alal imaam Taaha di jiitul sang ya. Taqabalaha allahu. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Jërë ngeen jëf.
Demam nga ump na mindéef te um na bopp kuy mindéef, ku dul malaaka ya ko wuuf ak Yàlla ak ñamu ko wax. Yoneen ba ak ëhlu badar yori mbiram di ko defar, moo tax xamee su ca lu wér demiinu yoneen la ko jox. La dala Njurbal ba këram malaaka ya sappe ni gorom, di ko bijjanti di gërëm te di ko sabbaal di ko jox. Way deeye jokk woon fa moom te nekk bar sàq ne xiim.